Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nacmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min sururi anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne ñi ngi jëfek fan yi nga xam ne mooy yërmande la, ndax weer wi awwaluhu rahma, wasatuhu maxfira, wa axiru itqu min annaar. Fan njëkk yi dafa nekk yërmande, fan yi ci digg bi nekk njéggal, fan yi mujj yi nekk gore ci sawara. Kon Yàlla ñu Yàlla defal moom loolu nga xam ne moom la ko moom la diggee ci weer lépp, Yàlla ko suñu borom defal. Di ziyaare bu baax ak ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa hafizahullah wa raxaa, Yàlla ko Yàlla doole sàmm, doole ko kàttanal ba mu eggale mboolem mbiram ci lislaam. Noonu lañ ko ñaanale mboolem kilifa diina yëpp ak fi maa nekk, suñu borom doole leen kàttan ak sàmm te gën leen dëgëral ci lislaam. Di nuyu bu baax ak ziyaar waa rajo bi nga xam ne Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal, ci xàll wi jëm Tuuba. Di jël ziyaar boobu ki nga xam mooy kilifa kër gi, Sëriñ Modou Diop Thiat ak Sëriñ Bachirou Cheikh ak Sëriñ Moustapha Thiam ak ku mel soxna Warxa Fall ak mboolem ñi ci kër gi ñëpp, ñu leen ziyaar bu baax, leen ndokkeel ci weer wi. Di ziyaar bu baax mboolem auditeurs yi ak auditrices yi. Kon ci kàddu gi la seen mbokk Ousseynou Mbacke di ànd ngeen ànd ak ñun ci sunu yóbbulu koor. Kon ñoo tey kon ci sunu jataayu juróom benneel bi ci yóbbulu koor, incha allah. Kon te day ñëw tey ci ñi nga xam ne dañu am ngànt loo xam ne da leen tee mën a woor ak naka lañ war a def gannaaw boo xamante wóoruñ. Ku ci mel ne ki xam ne dafa toll diggante ki ëmb ak ku mel ne ki nàmpal ak ko xam daa dem ba nekk mag te amatul kàttan ak woor, wala ko xam daa am jàngoro yoo xam ne jàngoro yu mar la yoo xam ne fu mu toll day mar lu bare bare bare. Buñ njëkkee ci ki nga xamante ni li ñu njëkk a xam rek mooy ki nga xamante ni dafa am ngàntul mën a woor. Ngànt li benn mën naa nekk tawat, mën naa nekk tawat. Tawat jooju bu fekkee tawat la joo xam ne da ko tee mën a woor tam, kon am na ngàntul mën a maanaam woor, waaye teewul nag dana war a fay bis. Moom la Alquran di wax ne: faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar. Moo xam danga tukki woon ba tax wóoroo, ba nga tawat ba tax wóoroo ngir tawat jooje, war na la nga fay bis boobee nga xam ne wóoroo ko woon gannaaw bu ngànt la dañee. Bay bu doon jigéen yi gis deret baax tam noonu la demee rek, gannaaw boo xamee ne ni set na bis yi nga xam ne da koo gisoon baax ci weeru koor wi, gannaaw bu ngànt la dañee dana ko fay. Waaye bu ñëwee ci jigéen yi nga xam ne dafa toll diggante ki ëmb te ragal na ne bu wooree mën na koo jural ak ngaañ ci moom, ci wàllum bakkanam moom wala lim ëmb, kooku am na ngàntul mën a woor. Benn daal bu ko wóoree daal bu wooree dana ko jural ngaañ, ndax médecin yi wax nañ ko, wala moom xam na ko ci boppam, wala mu njott ko njott lu wér a wér, kon subaa kooku am na ngàntal woor.
Kooku nag moo ki xam day nàmpal ñooyam, ki xam day nàmpal moom itam, kooku bu fekkente ne ragal na ne bu wooree maanaam du ko mën a nàmpal, ndax benn ci wàllum wér-gu-yaram xam ne du ko man bàyyi mel noonu, waa sax amul lu mën a faye ñu nàmpal ko, amul lu mën a faye ñu nàmpal ko, wala am na lu mën a faye ñu nàmpal ko, waaye doom ji moo nangul ku dul yaayam nàmpal ko. Fekkee kon saat ngant yooyu daje na ci moom rek, soobaa sañ naa bañ a woor. Bu fekkoon nag am na kum mën a fay mu nàmpal ko, day fay ñu nàmpal ko tam woor. Fekkoonte ne doom ji nangu na keneen ku bokk nag moom, kookee moo koy nàmpal moom mu woor. Ak ginnaaw yooyu yëpp amut, kon subaa moom sañ naa bañ a woor te nàmpal doom jooje. Waaye nag kon lam cay war a def mooy li ñu tudde lele, maanaam day lele boo rek fay. Bu dee ma njëkk wax, bu dee ki ëmb moom kooku mooy ñu wax ne dana fay bis yooyu rek, waaye nag du tax mu lele, mu joxe ñam, ndax kooku dañuy wax ne atteb ki tawat la am, dafa mel ne ngant li ne ci moom moo ngant lu ku tawat ñoo bokk atte. Moo tax kooku moom dañuy wax ne li gën a siiw ci borom xam-xam yi, li ñuy wax rek mooy day fay bis rek, day fay bis yooyee rek, waaye nag du tax mu lele, mu joxe ñam. Lele mooy nga jox miskin, nga jox ko liibar ci ñam, waaw, bis bu mu fay rek mu daal di lele miskin, loolu mooy lele ci nga xam ne ci Ramadan. Kon ki am moom li gën a siiw mooy du lele, waaye day fay. Bu dee ki xam day nàmpal nag moom, kooku moom da cay boole fay boole lele, nga xam ne bis bu fay bu nekk rek day génne liibaru ñam, liibar ci ñam jox ko ab miskin. Kon noonu lay demee ci seeni at. Boo demee ci nassu Muxtasar Cheikh Xalil, loolu la wax ne wajaba in xaafa halaakan aw shadida adan ka aamilin wa murdihin lam yumkinha ishjaarun aw gayruhu, bimaana aw lam yuqbal gayruhu xaafata ala waladayhima. Foofu it ñu bàyyi xel ne gone gi nga xam ne moom lañu nàmpal, bu fekkoon gone gi am na alal yoo xam ne da ko doon ci bàyyi mbaay mel noonu, alal joojee ci lañuy faye ka koy nàmpal. Fekkoonte ne amul alal, kon su boobaa alali baayam moo war a fay ñu nàmpal ko. Donte am nañu wax ne ndax baayam moo war a fay wala yaayam moo war a fay ñu nàmpal ko, waaye nag foofu lay mel ne li ñuy dëppoo rek mooy baayam moo war a fay ñu nàmpal ko, ndax moo ko war a dundal. Beneen bi ci ki nga xamante ni dana am ngàntal woor mooy ko xam ne dafa dem ba nekk mag, ba màggat, nga xam ne amatul kàttanu mën a woor. Kooku nga xam ne moom amul kàttanu mën a woor ci jenn jamono, maanaam du jamono Ramadan, nga xam ne daal at mi moom amul yenn jamono yu mu ci mën a woor. Kooku moom dañuy wax ne bu waa koor da koy wàcc, du maanaam du fa, maanaam du woor te du fay koor yooye moom, koor moom wàcc na ko moom. Waaye nag dañuy wax ne day lele, mooy bis bu nekk rek day génne liibar ci ñam mu jox ko am miskin. Bu dee miqdaaru ithaam mooy tolluwaayu lele gi, mudd la, mooy moo lañ tolleeg liibar rek. Loolu nag bu dee ci gis-gisu imaam Malik ak imaam Shafi, ñoom mudd lañ gis. Bu fekkee Abu Hanifa, ñoom dañuy wax ne ñaari mudd, waaye nag boo ko mën nga jàpp rek ne mudd mooy li ñuy joxe ci lele te mooy tolloog liibar ci ñam, moom lay jox miskin bi. Kon Boole ci it bu dee ki nga xamante ni day fay boole lele, mën nañu ànd ñaar yëpp. Saa bu fayee bis rek, bis bu mu fay mu daal di génne lele bi mu war a lele. Mën naa bàyyi itam ba fay bis yi ba àggal door a génne lele yëpp ñu def baax na. Mën naa boole lele ak di fay. Buñ delloo ci hadis ci mag moom nga xam ne amul kàttanu woor, mooy jël Ibn Abbas radiyallahu anhu, mu ne Yonent sallam wax ne: ruqisa li shaykh al kabir ay yuftira wa yutima an kulli yawmin miskinan. Ndax bis bu nekk rek day génn am maanaam mudd ci ñam jox ko miskin. Wala qada Ali, waaye nag fay du war su boobaa. Rawaahu Daaraqutni wal Xaakim wa saxaahu. Kon loolu moo nekkoon yóbbulu suñu yóbbul tey ci wàllum koor. Ñi taxawal foofu, ñaan suñu borom mu nangul nu mboolem sunuy koor yëpp te fulal nu ko. Seen mbokk la woon ci kàddu gi, Ousseynou Mbacke, daara Cheikh Habibullahi Mbacke al imam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.